Nuyu naa ñëpp, fii lay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux balaa ngay naan bay simbulee xuy goon jox ma wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man ndax Sonko day Jomaay wala Sonko wala Jomaay moo doonatul Sonko? Ab laaj bu yëgle kaay bi laaj la, ndax am na ci ay kàddu yoo xamante ni ñoom ñaar bokkuñu ca gis-gis ci ab dogal. Yëgle kaay gi naan man dogalub mbirum Samba Ndiaye mi lee, nomination gi nga xamante ni moom lañ ko nominé te cadre yi Pastef yi lànk ci kandaar. Bassirou Diomaye Diakhar Faye jóg ni hee. Le Public Quotidien yëgle kaay naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye kay hausse le ton, désavoue Sonko et sécurise son mandat. Maa la wax lii. Libération quotidien yëgle kaay jox kàddu gi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu wax ci mbirum Samba Ndiaye mi le te naan preuve de dépassement ci jëmi boppam la ñu war a def. Ñun nag dañoo war a baale, waaye waruñu fee nekk di tànn naka bell ñu ni àndal. Info yëgle kaay naan maan moom ci jëm boppam ma ngay wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Pastef, naan leen sonn nañ de, waaye ki gën a sonn ci ñun moo di Ousmane Sonko te daa wëlbatiku baale. La as yëgle kaay naan maan mbirum Samba Ndiaye mi lee, Ousmane Sonko ak Diomaye dafa mel ni bokkunu yoon wunu ci jaar. Yëgle kaay gi naan maan ña ànd ak Ousmane Sonko, li ñu bëggoon mooy ñu dàq ki nga xamante ni moo di Samba Ndiaye mi lee. Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkate ay kàddoom naan leen déedéet, du noonu. Naan nag man xam naa ne acte yi nga xamante ni moom laay teg ci table ji, am na ñoo xamante ni d'accorduñu ci. Waaw, loolu mooy démocratie di. Te nag ñi nga xamante ni dañoo nekkoon ca bee boor te ñëw ci ñun ñi leen di ànd ak ñun liggéey, bu leen kenn jàppee ay transhumé. Déedéet, dañoo ñëw ànd ak ñun ci projet bi. Te kaay ma wax leen nag, projet bi bu nu ko bëggee jaay askanu sunu gaal ci jëmi boppam, faaw nu wootu ñëpp. Wot yii, waaw, wot yii ñan ñoo ma voteel? Du Sénégalais yi ñoo ma fal. Kon projet bii mënuñu leen cee génne, faaw nu ànd ak ñëpp liggéey bu nu bëggee réew mi jëm kanam kat nay leer. Bassirou ko xamle. Soit yëgle kaay naan maan monté Ousmane Sonko waxoon na ñi nga xamante ne ñoom la àndal di Pastefien yi ci jëmi boppam ni leen nomination Samba Ndiaye mi des na ko xoolaat. Waa source a yëgle kaay ko xamle. Kaay ma xamal la nag, Jomaay Bassirou nag yëkkati na ay kàddu, wax na ci mbir mi. La mu ca xamle mooy nanu jéggale tey jéllale te ànd liggéey moo gën réew mi jëm kanam. Ci kanam tuuti naa ci ñëwaat, ñu dem wax ci li nga xamante ni moom la ma Libération indil, benn xale bu jigéen boo xamante ni 14 ans la am. Ku ne xam na ni boobaak ni gën ñu ngi ko wër ci réseaux sociaux yi, ndekete ca aw faram la demoon ni fa ruggu toog. Seetal lii, xale bu am 14 ans, lii nu mu mën a amee ci moom? Naka la ko jàpp, mbir ma feeñ, muy simuler ay komaak yu kenn xamul. Waa lii duñu ci wax, xale bu am 14 ans naka la mën a amee wii la fit ba naan day dem ca aw faram? Waa Algérie génne gi nga xamante ni moom lañ doon génne ña fa bokkul. Yëgle kaay gi naan man benn Sénégalais day yëkkati na ay kàddu wax ci expulsion bi lee. Waa ji 25 ans la am. Ubbi yéene kaay bi ne police yi ci jëmi boppam ñoo jël seen armes yi daan ñu ko ci mele, sanc ñu seen armes yi rek, baraaka ñu ko, di ñu yóbbu, di ñu yóbbu ba ca désert ba ñu sànni nu fa. Lu métti lu tar lañu fa dund. Seetal lii. Réew mi quotidien yëgle kaay, borom Équilibre notre credo yëkkati ay kàddu naan man kaay ma xamal la ñi nga xamante ni ñooy jël di yóbboo waa ca bitim réew di jaar ci waax yi ci ndox mi, mbëkk mi nga xamante ni dañ koy tere. Am na ñett ci ay trafiquants d'immigrants yoo xamante ni ngooy nañ leen ay waay daanoon nañu, dañ leen a piégé te fa nga xamante ni moo di ca Kaolack ndangaan. Yëgle kaay gi naan man téye nañ leen, làkk leen jant bi. Élection yi laa la wax, eh waay ndaw Samba, daanaka tàmbali na fii ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man ce soir à partir de minuit kay gars yi dinañ commencé xool nu ñuy def ku ci nekk ci ñoom ba am ay waa. Njiitam réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye naan apaisement, solidarité ak jàmm ak salaam, tawfiq ak taysir lañ soxla ci élection yi leen soxla wuñ ci xas-xas loo mbaa xeex. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di candidat yi sénégalais yi ci jëmi boppam nañu xool bu baax a baax seen discours yi ni su koy defee, na lépp jaar ci respect démocratie. Jàmm lañu woote gu mat sëkk. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye kay daa mel ni ku yor alcool ak coton di ko raay raayal ci mbooli seen góom yi ci réew mi. Bëgg jàmm, jàmm nag dadul am fu dëgg amul. Moo tax moom Bassirou woo leen ci dëgg ak jàmm ak salaam. Li quotidien yëgle kaay naan man kaay waxaat rek dëgg gi. Ma ne lii ñu naan Jomaay mooy Sonko, li quotidien yëgle kaay weddi na ko naa Jomaay du Sonko, ndax bokku nu fu nu aw ci mbirum Samba Ndiaye mi lee. Libération yëgle kaay naan man discours bi nga xamante ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal kay, wax na ci téye gi nga xamante ni moom la ñu téye Bougane Gueye Dany. Ma nga naan maa ngi bàyyi justice yoon ci jëmi boppam mu def aw liggéeyam. Jomaay élection yi mu ne que le meilleur gagne. Te na ngeen xam ne nag li ma leen di xamal mooy seen discours yi ci jëmi boppam na ànd ak yar ak teggin. Tribune yëgle kaay naan maan yaa doon wax ci mbirum Bougane Gueye Dany, kaay ma wax la ci lu dul deñ. Ma ne ko Tribune, lu xew mbaa jàmm la, lu dal Bougane? Mu ne ma Bougane Gueye Dany de 4 fan a ngi nii yoo xamante ne jàpp 5 fan yoo xam ne nanguwut a lekk moom Bougane. Mu ne Ablaye Dieye moom Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ànd ak Astou Diouf. Yëgle kaay gi naan man di xeexal ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany te naan na génn ak jàmm ak salaam. Astou Diouf ci jëmi boppam des ko investir liste nationale Sàmm Sa Kàddu. Maa la wax lii, moom Astou Diouf nag nee nañu wàcc Bougane Gueye Dany mu ñibbi ca këram. Ay waay Astou Diouf yërëm ni na ko jigéen ji di yaayam yërëmee moom Bougane Gueye Dany. Les Échos yëgle kaay naan man yaayam kay fi mu toll nii tembe jaaxle da def te naan ay waay wàcc leen sama doom ji mu ñibbi si wér gi yaramam sax ma ngi cay inquiété wu tey jooy moom yaayam wëpp law. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamala Bougane Gueye Dany boroom gëm sa bopp li tax mu bañ a lekk ci jëmi boppam. Ubbil yéene kaay bi ma nga naan damay bañ nag ñu defal ma dara ci li nga xamante ni moom mooy lekk yi jóge ci autorité pénitentiaire yi lee. Vox Populi yëgle Kaay naan man waxal ci li Jomaay wax ci mbirum Bougane Gueye Dany mi, ma nga naan maa ngi ñaan mu ñibbi ca këram ca ak njabootam libre. Ndax xam nga ni ki nga xamante ni moo di Fadilou Keita ci jëmi boppam moom la ñu tabb def ko directeur de campagne ca Pastef. Tribune Sport yëgle kaay naan man tournoi UFOA U17 ci jëmi boppam Sénégal gagné na Gambie, dem na demi-finale. Waaye ndam lan ko ñaanal si laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Diaguine Diouf. Xalaas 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 maawaaru yéen xanaa jommi ngeen ci li nga xamante ni moom laa leen fas yéenee tegal, indil leen ko di xalaas boo xamante ni xalaas maawaaru bu doy waar la. Yéen mbokk yi nag, balaa may sori, ku am sa xalaas maawaaru da nga ma koy envoyé ci 78 453 48 86, numéro WhatsApp bi. Boo nu ko ci envoyé rek, incha Allah dinañ jàllale li nga xamante ni moo di sa xalaas maawaaru. Te itam di nga ci am ay solution. Bu démb bi sax am nañ ci ay quelques solutions yoo xamante ni sax bëggoon nañ ko teg, ndax xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la jëkkëram noppalu, am na ci jenn waay joo xamante ni ak ñeneen sax ñu ma woo ni ma da nga koy wutal cagnotte, da nga koy lancer cagnotte. Soo ko lancé lay cagnotte, nga dajaleel ko ay koppar, su ko defee ñu jël koppar yooyu daal di ko koy jox, ndax fi ñu toll nii tembe soxla na ku ko dimbali. Xale bu jigéen boobu ndimbal la soxla fi ñu toll nii, muy xale bu jigéen bi nga xamante ni moom la ñu faat boroom këram di aw jakartamaan di boroom kër ba di woy ci turu Ippo. Kon nag cagnotte boobu noonu nag mbokk yi ñu ngi koy lancé di wax ni képp koo xamante ni rek bëgg nga ko jàppale, 78 453 48 86 ci ngay envoyé li nga xamante ni moom mooy say koppar. Bu ko defee lépp ñu def ko ci jàmm ak salaam, ci ak tey ak dal, ak li nga xamante ni moom moo di jub ak transparence bu mat sëkk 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 sëkk, daal di koy yóbbu si ndaw si nga xamante ni moom moo ko yittewoo te soxla ko. Loolu nag lu am solo la. Kon nag acca gaañi, képp koo xamante ni rek bëgg nga kaa dimbali, bul hésiter. Mi ngi noonu mbokk yi, tey cas bi ma indi cas bu doy waar la, cas de viol la. Benn waay boo xamante ni day sëgg ci benn xale boo xamante ni xamul dara, ak gonek séeréer la, gonek séeréer gi xamul dara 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 dara, arab la toll di ci jàng. Waaj di sëgg rek, defu ko benn yoon, defu ko ñaari yoon. Xale bu jigéen bi nee na yu bare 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 la sëgg ci moom, ba nu jot koo yóbbu ca hôpital ba sax. Ne ndaw si nee na ca hôpital Gosaas ba. Déglu leen rek yéen daal, déglu leen rek. Cas bi du ma ci sori, dama leen di bàyyi ngeen déglu ko. Bu ko defee di ngeen xam cas bi ni mu demee du début à la fin. En tout cas kër yaa ngi toj, njoor yoor njolloor, ah gars yi tonton saay saay yaa ngi dugg ci kër yi, bu kenn nekkul ci kër yi, bu nit ñi liggéeyee mbaa ñu jaay ca marché ba, kër gi libre. Tonton saay saay yaa ngi toj kër yi de, tonton saay saay yaa ngi toj kër gi de. Baax na, déglu leen ndaw si yaayam li mu ci wax ak itam moom mi nga xamante ne moom la ñu sëgg ci kawam. Ay man maa jommi xalaas.
Sama doom dañuy violé depuis jeudi, kooku yegg na ci sec yàlla da koy doog a weer jeudi. Mercredi si guddi laa fa laa fanaan. Bi ma xëyee jeudi war a am bagage ma waroon dem jëndali sama yaay, parce que dama ko yëkkatiloon foofu ñaari néeg pour egli ko. Moom ma taxoon a dellu. Bi ma demee, bi ñu xaddee ñu tëddaat nelaw. Ñoom sama yaay bi ñu yeewoo, ñoom ñoo ma njëkk a jóg dem si teen bi di root, parce que ne ndox mu neex mi moo gën a dëgëral muul yi. Ci lañ jëm di ñoddi, ma dem ñoddi leen ñaari paan, may leen man damaa sonn. Après ma ne sama yaay ñu dem, parce que man 3 heures damay ñibbi, vendredi bi damay liggéey si. Sama yaay ne ma kon dama jiitu nga defar sa doom, après ñu ànd ñu dem. Ma ne ko waa. Léegi bi ma ñëwee di jiitu, am ku ma taxawal di wax, sama yaay romb ma dugg si kër gi. Bi mu ñëwee fekk xale bu góor bi si kaw kii, fekk na boobu ànd na ak moom booy daa waaj a daanu. Léegi sama yaay Ah.
Waaye daanuwul. Waaye da mi ngi doon waaj a daanu, mais daanuwul.
Waaw, léegi li si bi muy daanu dafa lii si loxo yi la sotteeku, lii si tubay ji.
Loxo kan?
Loxo xale bu góor bi. Jus bi ci loxo yi, loxo xale bu góor bi la tuuru, lii ci tubay ji.
Lan moo tax da ngeen ko bett mu génnee ko ci sexe bi ci xale bi wala?
Si sexe xale bi, waa. Léegi bi mu
Yéen bi ngeen di dugg, da ngeen du sa yaay ba mu duggee yuuxu rek, moom dafa rocc affaire
Yéen waa yuuxu xale bi ne ko waaye yow lu tax nga nangu lii? Mu ne ko moom la fekk may nelaw, moom mu forcé ma, moom mii moo ma forcé. Sama yaay Waaw, moo wax loolu xale bi.
Yaay moo wax loolu xale bi.
Léegi après si la sama yaay dal di daw delluwaat ca fañ nekkoon ca teen ba di woo sama ñoom nijaay, ne leen li ma gis du man, du mënuma koo génne sama gémmiñ. Nit sama nijaay ne ko ñun mënuñoo dem te xamuñu lan moom lan ngay wax. Mu ne ko li ma gis daal, bu ngeen ñëw ca kër ga, mënuma ko génne ci sama gémmiñ. Fekk moom bàyyi na ma foofu, ma ñëw si laa ko wax ne ko waa diw, yow yaa war a mën a def lii sama doom ak parce que ni nga niñ la yaatale ci kër gi, yaa ma bett. Si la ma may arrêt, ma ci génn fekk sama doom.
Are lan dóor?
Waaw, mu may mu dóor.
Moom xale bu góor bi.
Xale bu góor bi, waa. Si la ma dóor. Léegi fekk boobu sama doom bi may nampal maa ngi ko téye bokk ko, maa ngi ànd ak sama umpaañ bi. Si la arrière, ma génn ci néeg bi.
Mu arrêté fan la la arrêté, ci kanam wala ci?
Kanam, waa. Ci la ma dóor, ma arrière.
Am gaañu la?
Ah kay, gaañu naa, def ma def blessé. Léegi si laa ànd ak sama doom bi, si la arrière joxe sama doom bi, ñu génn. Sama umpaañ ndaw bi ci la yuuxu, waa dëkk bi yëpp ñëw. Si la ma après si la ma xëcc, ma ñëw, mu mbagg ma.
Moom coow moo la mbëkk. Kon cicatrice bi may gis sa kanam, sa wetu bët yi, moom moo la ko def nii?
Moo ma ko def, sama ci laay nàcc, sama yére bi mu ngi nii.
Deret ji ci yére bii nii nga def sa saak bi, lii lépp moom moo la ko def, moom xale bu góor bi. Maanaam moom moo sëgg sa doom ju ndaw ji, violé ko.
Te def ko benn.
Waaw, dinañ ci ñëw. Dafa sëgg ci xale bi, violé ko. Taxawal, dañoo dafa sëgg ci xale bi, violé ko. Parewuñ ci xale bi, mu jël def la nii ba séeré yàqu deret nii.
Waaw, moom nii la ma moo ma def nii.
Waa, xale bu góor bi moo ma def nii.
Léegi xale bi, sa doom moom ñaata at la am?
8 ans la am.
Moom xale bi 8 ans la am.
8 ans la am, waaw.
Moom xale bu góor bi lan la ci yéen?
Bokkuñu dara, dëkkandoo kese. Waaye sama maam lañ ko tudde.
Ñoom ngeen jël ko yor ko.
Mu day ñëw ca kër ga, ñu yaatal ko ca kër ga, mu bett ñu nag.
Léegi suba teel googu lu mu fay def noonu bay violé?
Parce que suy xëy dafay jaar nuyoo, su wàccee fa lay jaar nuyoo doog a dem. Léegi nag ñu yaatal ko ca kër gi. Ndeke moom mu ngi seg na, mu ngi seg ci xale bi te ñun xamuñ ci dara.
Léegi benn yoon la ko mës a violé wala?
Ko benn yoon boobu kese, chaque jour mu ngi def. Booy def nag te tewa ba bu yàggee di nga feeñ.
Léegi nag yow la xamal chaque jour mi ngi def tamit?
Parce que dañ ko yóbbu si médecin bi.
Waaw.
Médecin Gosaas lañ ko yóbboon, ñu ne yàgg xale bi yàgg na xam góor. Moom biñ ko laaj.
Déviergé na ko, yàgg na, yàq na ko.
Waaw, yàgg na koo yàq. Léegi nag biñ ko laajee moom mii nee na bi mu ko njëkkee def, paaka la ko génneel ne ko soo ko waxee dinaa la rey.
Loolu la ko wax paaka ni ko boo ko defee naa la rey.
Soo ko waxee.
Soo ko waxee.
Dinaa la rey.
Waaw.
Xam naa heure bi ngay wàcc dinaa la kar ci sa yoonu arab ba dinaa la rey. Léegi xale bi ñemewu koo wax.
Xamu leen à peu près ñaata at a ngi nii mu koy def wala ci ay weer rek la toll?
Non, xaw ma, man mënuma ci wax dara. Xaw ma ban ñaata kii la am. Xaw ma met na at wala metul at, parce que man yoruma koon, sama yaay laa ko bàyyi woon, ñëw fii di daan sama doole.
Ah, yow boo nekkee Dakar danga koy bàyyi dëkk ba.
Waaw, dëkk ba laa ko bàyyi woon. Léegi di daan sama doole. Instant yi nii aw ma liggéey, fóot laa ay def. Damay fóot di dem di su ma fayee, bu ma fayee koo daw dem dimbali sama njaboot, jox sama yaay, del si waat toog fii. Ki may nampal at dong la am.
Léegi moom xamul à peu près ñaata ba kañ?
Laaj nañ ko, bi ñu demee police laaj nañ ko. Moom mu ne nee na jàppul ñaata yoon la. Nee na jàppul ñaata yoon la, waaye moom ba mu saa bi mu ko njëkkee def, nee na ba muy saw da doon metti. Ba léegi nii nee na suy saw day metti.
Moom xale bi kon yàggul trop trop, parce que bu yàggoon trop dina roode tàmm ko.
Nee na suy saw day metti. Loolu daal la wax moom, mu ngi nii, moom na la waxal moom ngay dégg.
Yow ba mu la ko defee yàgg na, boobu école tijji na wala?
Boobu école tijjeegul de.
Bi mu ko def, bi mu ko njëkkee def, école tijjeegul woon?
Ankay.
Boobu école tijji na?
Waaw.
Kon mat na ay weer wala mat na ay at wala ay weer rek la mat?
Mat na ay weer di dem.
Mat na ay weer di dem. Ba mu la njëkkee kii, fu mu la fekkoon?
Sama néegu yaay may nelaw.
Mooy sa maam daal.
Ah.
Sama yaay la ñuy wax ma yaay. Man moom
Mooy sa néegu maam.
Waaw.
Ngay nelaw mu wax la lan?
Ma doo ko waxee naa la rënd, xam nga am na heure bu ngay wàcc, xam nga yow ka sa yaay ànd kon dam lay rey.
Mu séq yow instant boobu. Léegi après yeneen yoon yi nu mu la doon def, fu mu lay fekk?
Sama néegu maam.
Chaque jour sa néeg maam la lay fekk. Léegi day fekk ba kenn du fa nekk ci kër ga wala?
Kenn du nekk si kër ga.
Waaw.
Du fekkut kenn si kër gi rek mu def ma ko.
Boo fekkul kenn tamit mu ñëw mu def la ko. Yow danga daan bañ, mais danga daan ragal wax nit ñi ne diw moo ma naan sax.
Waaw.
Ñeme woo ko woon wax. Ndax lan?
Moo daa waxoon doo ko waxee ma rey la.
Boo tëddee maa doo ko xalaat di ragal mu ñëwaat?
Ankay. Ankay.
Foo toog da ngay tiit mu ñëwaat. Ñu gis ni traumatisé na, bëgguma ko woon sax interroger, mais comme lu ñuy wax rek, wax day leer te mat moo tax ma laaj ko, parce que kanam gi da nga koy xool nga yërëm ko. Xale la boo xam ne il est traumatisé, bët yëpp da koy ibbi, ça veut dire que liñ ko def mi ngi ci xol bi.
Waaw, parce que yow te néew naa doole, parce que yóbbu naa ko, bi ma yóbboo ko laata may def boo bu koy mën di ñëw sax fii, ba ma ko yóbbu police dañ ma ëpp doole ne ma doo dem, soo ko yóbboo danga koy dem tëj lu te dafa yor njaboot gi sew ak jabaram.
Xam nga réew mi lan lañ war a wàcc teg ko ci suuf, te ma wax ko nag tey mu leer, amatul gauche amatul droite, mooy nës nësal ak suturaal ko ak dafa yor njaboot gu sew ak c'est la famille ak ci koñ bi nu dëkk, da nga koy dimbali, da nga koy lii, da nga dama loolu moom mënta nekk ci injustice. Gis nga nit ki su la Yàlla dimbalee nga ni doon góor, toll ni nga war a toll, ni fëng ni dëng ni mbaam. Maa ngi jégalu ci kàddu gi ni muy mel parce que dama xaw a soj, maa ngi ciy jégalu. Waaw, voilà. Nga ni fëng ni dëng ni mbaam, toll ni nga war a toll, mel ni nga war a mel, li la war mooy nga def li nga war a def. Yow Yàlla dogal na am nga jabar, 20 at ak nangam nga am, ne nekkoo mag, parce que fii toll nii ci réew mi mag dëgg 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 40 ans lay am jëm kaw. Waaw, te am na sax booy, am na sax ñoo xamante ni fii ne nii may waxee yow am nañ 40 ans, jàpp seen bopp jeune. Dem ba am 40 ans, bu seen waa koñ wootee la jeunesse, ñu ngi woo di mobiliser jeunesse bi, nga ñëw toog ni riim, ah, ñuulal sa bijaaw taxaw naa non, ñun waa jeunesse bi, ñun jeunesse bi. Te boo seetloo ñi am 40 ans jëm kaw, ñoom ci mouvement jeunesse yi ngay gis yëpp, la plupart ñoom ñoo fay toog naa ñun waa jeunesse bi. Jeune 35 ans la yem, 35 ans la yem, nay leer. Donc li may wax loolu parenthèse la bu ma doon ubbi, ndax ñu bari dañuy jaawale jeune, nekk jeune ak nekk pas, ñu bari dañ koy jaawale ci réew mi. Loolu benn parenthèse la bu ndaw rek boo xamante ni dama ko doon ubbi pour ñaax ci gars yi, ñu xam ne nag jeunesse moom da nga ko day weesu. Waaye am na ñoo xamante ni seen koñ la nekk, mouvement jeune bu juddu, mouvement jeune bu ñëw ñu bokk ca nii ñun jeunes yi, ñun jeunes yi, loolu mënta ne. Gis nga nit nag moom da ngay weesu jeune nag doon paa. Waaw.
Non, ñun jeunesse bi nañu xool looy xool. Yow paa nga, dama ci paa yi te bàyyi jeunes yi ñu diriger seen jeunesse. Ah voilà, léegi cas de viol bi, yow toll nga li nga war a toll, defal li nga war a def. Li ngay def mooy demal wut sa soxna, wut nga sa soxna, doo ci yem. Mais man lu tax gars yi di bëgg ay gone yu ndaw? Man loolu man jaaxal na ma. Ah, bëgg a nekk ci gone gu ndaw gu tuuti gu sëgg di cum la tamtaan di ci sëgg, loo ciy def? Lan ak lan nga ciy gañee? Loo cay gañee? Loo cay am? Gone gu ndaw nga bëgg caa nekk mbii ki naa maaka ka naa di mbiicoo ko mbaaloo, loo cay am ak loo cay gañee? Ba leen loolu, ba leen loolu, te ngeen bàyyi nës nësal bi, la famille, bàyyi leen nës nësal bi. Sa doom la, def nañ ko ko, demal porter plainte, def li nga war a def, fi nga war a jaar jaar fa, yoon def liggéeyam. Waaye nësax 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 rek, ah, rus ci yaayam, rus ci baayam, rus ci nangam. Ah, yow xale bu góor nga di ñëw ci kër jàmbur di fa fréquenté, ñu yaatal la. Bu leen neexoon ñun la bu fa ñëwati, bu leen neexoon, bu leen neexoon ñu yaatal la. Yow heure boo dikkee rek nekkate yow benn xale bu jigéen bu ndaw ba nekk ca kër ga, si nga teg sa xel mii di ci yëg sa bopp rek foo toll. Ah, di ci yëg sa bopp foo toll. Ma wax ngay dóore, waay caaw, sama xol bi jeex na tàkk rek. Yow looy dóore? Yow jàpp nan la nga def li nga war a def. Ah, ndekete yaa ngi yëg sa bopp ci gone gi, ñu jàpp la ngay mbëkkee ko dóore. Looy dóore? Xanaa da ngaa tiit, xanaa da ngaa tiit, xanaa da ngaa tiit. Kaa bi xaw naa durer tuuti, mais li tax ñu indiwaat ko, c'est juste pour askan bi bàyyi ci xel, askan bi bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax ci li ñuy def. Ah, yoor yoor yaa ngi yoor yoor yi ci kër yi, bu kilifa yi liggéeyee bàyyi fi xale yi ndaw yi ñuy wàcc 10 heures wala ñuy wàcc midi, am na ay tonton saay-saay yuy wër kër yi. Woo leen seen doom yi, di leen ñaax, di waxtaan ak ñoom. Di leen woo seen doom yi, di leen ñaax ak waxtaan ak ñoom. Diw kat mun la, ah, nga ne ko defal nangam ak sangam, nangam ak sangam, wóorul, moytu ko. Seen tonton diw bu nee nangam, waaye rek bàyyi noonu rek, mbala ya rek, kii gone la, xamul dara, kii dafa yiw, du def dara. Xanaa xamoo ni am na ci gaa yoo xamante ni dañoo dàq yiw sur terre, dàq waxtaan sur terre, dàq digle lu baax sur terre, waaye duñu ko def, duñ ko jëfe. Dañuy digle sangaay te duñ sangu. Kon nanu moytu loolu, nanu moytu loolu. Góor nga, mag nga, ci koñ bi nga nekk, waaye war nga fee jomba def loo xamante ni dañ naan diw la mu def nag ci koñ bi nga ne, même koñ. Yow jéemoo leen looy def lu dul di def naka su dul noonu. Lii ban jàpp la ma wax ngay mbëkkee di siiwal sa bopp, di mbëkkee. Ah, gàcce gi ni gàcce ni gajar sa kaw, yow waxoo ci gàcce gi ba pare nga nekk naan da ngay mbëkkee, da ngay def lii ak da ngay def laa. Looy mbëkkee ko dóore? Yow gàcce gi dal na sa kaw, looy mbëkkee? Ah, man sama turu dëkk wi ñu ci tudd doo nga ma mitti, Gosaas jiñ ci tudd moo ma mitti man. Ah, kenn xamul lan la. En tout cas nanu moytandiku kaa yi nag, mbokk yi. Kaa yi li ma yor ci ay kaa bari na. Régler leen wala ma dévoiler kaa yi, régler leen wala ma teg kaa yi. Xalaas maa waaru yi, gars yi ak ma koy envoyé cinq cinq, mais am na ci yoo xamante ni léeg-léeg sax dama koy rusa partagé. Régler leen wala ma tasaare kaa yépp. Ku ci am jabar na nga yem ci moom. Yaa ngi dégg? Ku ci mat a takk, takkal, te ngeen bàyyi wër di taxawaalu gi ak di def naka su dul noonu. Da leen di sonal, da leen di lor. Réew mi nag, wax naa leen ko, dinaa ko waxaat, nee naa leen sàcc sàcc fi am ndënd yomb na, waaye fa nga koy tëggee moo jafe. Loolu daa am lu muy wundu. La muy wund mooy def fi lu bon ak a yomb, waaye da ngay siiw, foo jaar siiw, foo jaar siiw. Kon nag jéem leen a def lu baax. Jigéen na jéem a def lu baax, góor jéem a def lu baax, xëy liggéey, wàcc, tëdd, am sa jàmm ak sa salaam, def loo xam, wax loo xam, boo tëddee nelaw ba yàndoor. Waaye war a tëdd nelaw ba yàndoor, nekk fi naan la ma def, ay bu ko nit ñi yëgee, ay man fu ma jë, ay ñi, ay ŋaa, ay ŋekkati ngokkati, déedéet. Gars yi, kon foofu la ñuy wàccee sunu kàddu, jox leen di daje ba suba ak jàmm ak salaam. Xalaas maa waaru. Waaw, revue de presse bi, macha Allah, ni ngeen koy dégloo yéen ñëpp, kontaan naa ci yéen. Assane Baye Fall, borom gaar ba, maa ngi lay bëggi, waa gaar ba yëpp. Assane ndeysaan, dañoo gisee mu saafonteeg man, bëgge ma noo sooma, maa ngi koy nuyu, di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel ca pirum ndëri jaxate, sama xarit, maa ngi koy bëggee, ñoom Ibra Xujja, ñoom ak ñëpp rek ca pirum ndëri, Cheikh Fall, ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi bëggee waa Gosaas, Gosaas kenn du ñoom ci man. Maître Kouyaté, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Tey finalu Jibi Thiam bi, incha Allah dinañ ca teew. Donc kon bëgg nañ ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Waa kon Patar Liya, xaar leen ñu. Patar benn dëkk la mu nekk ca Gosaas. Da ngay ñëw ba Gosaas nga jàdd koof. Waaw, commune la, dëkkub Samba Diouf. Waaw, koo koy laaj man ah. Jaaga Ngom waajur, jërëjëf, merci beaucoup, kontaan naa ci yow, kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel. Nuyoo bi ëltina ak jàmm, dinaa nuyu ñëpp, jërë ngeen jëf.